Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin nabiil ummi al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla mi ñu bokk bind ñun ñëpp, mi ñu boole bind ñun ñëpp, mi nga xam ne moo door mbindeef yi te mën na leen a baamu waat ni mu leen bindee woon. Yàlla mi nga xam ne ku am moo la warsagal, moo yaatal ñenn seen warsak, ñenn mu xatal seen warsak, lépp ci xikmaam. Ñuy seede na amul benn buur bu dul moom, mooy notaakoon bi nga xam ne dara tëwu ko, kenn tëwu ko. Waaye tamit mooy yërëmkat bi nga xam ne yërmandem ëmb na jaamam ñi ñëpp, ñi ko nangul ba ñi ko nanguwul. Ñuy seede na amul benn buur bu dul moom, amul ku mu bokkal ci nguuram dara ak ci ay jëfam. Ay melokaanam ak i jëfam mi tamit da caa wéet, bokkut caa kenn dara. Di seede ne Muhammad jaamam la, ab yonentam la, te doy nanu royuwaay, sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi ñu wees, muy julli gi. Julli googu nag ci lañ sof xutba boo xam ne ni day wax ci julli, ndax Yàlla fonk na julli ba feet yi mu gën a màggal tànnal ñu ko, daf koo boole ak julli. Kon nag nañu ragal Yàlla te sàmmwanteeg julli yooyu, rawatina ak julli yi juróom yi nga xam ne farata la ci ñun. Jullikat mooy li gën a doon farata ci Yàlla farataal ci ñun. Julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Kenn du texe ëllëg yowmal qiyaam bu fekkee ne danga bàyyi woon julli, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi am na bés muy ñaan Yàlla, boole ca ñaanam ga: yow Yàlla, Yàlla bul bàyyi ci sunu biir ku texee di ku ñu xañ, muy shaqiyan mahruma. Dal di ne teg laajaat saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen shaqiyul mahrum? Mooy ku texee di ko torox, kuñ xañ. Ñu ne ko xanaa Yàlla ak ab yonentam ñoo ko xam. Mu ne shaqiyul mahrum daal mooy sàgganeekatu julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su ëllëgee yowmal xiyaam, ña seen kanam yi di njëkk a ñuul, mu doon màndargaam texee di ci ñoom, mooy ñi nga xam ne dañ doon sàgganee julli. Ba demee ca Ali Imran, yowma taswaddu wujuhun, yowma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Am na ñoo xam ne seen kanam day weex leer naññi, am ñoo xam ne seen kanam day ñuul kukk. Ñi nga xam ne nag taswadu wujuhuhum, ña cay njëkk a ñuul le kanam mooy ñi nga xam ne dañoo sàggane woon julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jahanama am na xur woo xam ne malxam lañ koy tuddee. Am na ay jaan yu fa nekk yu mag, jaan yoo xam ne ba ca gën a ndaw dana gën a rëy doqu géléem. Jaan ja lu mu gàtt-gàtt dana gudd guddaay boo xam ne soo doon dox weer doo ko romb. Weeru lëmm ngay dox te doo mën a romb jaan ji ngir guddaay. Yonent bi ne jaan yooya ña ñuy màtt ëllëg mooy ñi nga xam ne dañoo sàggane woon julli. Te buñ leen màttee seen tooke ya dañuy dugg ci seen bopp yi ba seen bopp yi di bax. Mu ne seen bopp yi dina bax ci sababu tooke bi nga xam ne moom moo nekk ci jaan jooju lu mat 70 at, ba mujj seen yàpp yaram yi di gawweeku di sotteeku ci suuf. Nettali nañ ne am na jigéen ju bokk ci banu Israil joo xam ne dafa njaaloo woon. Bi mu amee doom mu rey doom ja, waaye mu réccu dem ci yonent Yàlla Muusa ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla mu jéggal ma. Yonent Yàlla Muusa ne ko loo def? Mu dal di koy nettali lim def.
Mu ne ko: génnal yow ko bon ki, balaa asamaan si di daanu ci sunu kaw, mbaa boog safara wàcc jóge asamaan lakk ñu ci sa mbon gi nga def. Ndaw sa dal di génn, jaaxle lool, tiit. Jibrilu alayhi salaam dal di wàcc ca saasa, ñëw ne Muusa: sa borom mu ngi lay nuyu. Ne ko fay naa ko. Mu ne ko nee na lan moo tax jaam bi nga xam ne dafa rëccu ñëwoon di tuub, di la laaj yoon wu muy jaar ba tuub, nga génnee ko? Yow Muusa, xanaa nekkoo di dëkk ak ñoo xam ne ñoo ko yées fuuf, gën koo bon, te génnee woo leen? Muusa ne ko: Jibril, ana kan moo gën a bon kii nga xam ne dafa njaaloo ba pare wëlbati ko rey doomam? Mu ne ko kooku ku nanguwul a jullee ko gën a bon, koo xam ne dafa sàggane waxtu yu julli te fekk moo ko tey, dara dalu ko. Kon ñu déggee ci ne sàgganee julli amul bàkkaar bu ko gën a rëy ci bàkkaar yi. Bàkkaar nag du tuuti lu dul, maanaam bàkkaar du tuuti soo ko tuubul te bàyyiwoo ko. Bàkkaar it lu mu rëy rëy rëy, boo ko tuubee te bàyyi ko, sun borom daf la koy jéggal. Kon bàkkaar bu ndaw bu ñu tuubul moo gën a garaaw fuuf bàkkaar bu mag bu ñu tuub. Am na beneen nettali, dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëwoon ci mbokkam mu faatu. Dafa am ku mbokkal ndey ak baay ku faatu. Ñu ànd di ko robi ca xarmel ya. Biñ koy rob nag, moom am kalpem bu wadd ci biir bàmmeel bi te yëgu ko, ñu suulaale ko. Bi mu demee ba ca kër ga, mu xam ne moom day kiñ doon suul mën naa am kalpem ba foofa la wadd. Mu ne naa dem sulli ji ko, jot ci suma alal te suulaat ko rek. Ba mu ñëwee tàmbalee sulli, fekk bàmmeel ba di tàkk. Mu daldiwaat gaaw delloo suuf si ca saasa, dellu ca seen yaay di jooy tiit lool, ne ko: yaay, sama mbokk mu jigéen mii, ana lan nga ko xamal ci lu ñaaw? Ndax ñun ñépp moo ñu gënoon a yaru, moo la gënoon a fonk, moo gënoon a mën a teral nit, ñun ñépp moo ñu gën a baax. Ana lan la fi def lu tax bàmmeelam di tàkk? Ndax kat damaa fekk bàmmeelam ba di tàkk. Yaayam ne dann ba mu yàgg, mu ne ko li ma xam dey ci moom ci sikk mooy sàgganeekatu julli la woon. Moom dey daf daan bàyyi ba julli waxtu wa wees mu doog di ko julli. Waxut ko ne daawut julli de, daf daan bàyyi ba waxtu wi wees muy doog a julli. Mbokk yi, ndéem kuy yéexe julli ba waxtu wa wees mu doog koo julli, moom la bàmmeelam di tàkk. Ana nan la bàmmeelu ku nanguwute julli te di jullit di mukalaf di def? Te ñàkk julli bari na de fi mu nekk nii. Mbokk yi, mag gone ñépp nañ bàyyi xel di julli waxtu yi juróom. Am na ñoo xam ne danañ ñëw nag àjjuma sax, góorgóorlu nañ bay ñëw àjjuma, waaye ndokk mën nañ fee déggee lu tax ñuy julli yeneen julli yi juróom yi ci des. Am na ñoo xam ne daanaka dañoo jàpp ne ndax àjjuma rekk mooy farata. Kon nag nañ góorgóorlu ci julli te di ko def ca waxtu wa. Yal na ñu Yàlla dimbali ci. Ñu mujjee ba tey beneen nettali boo xam ne bokk na ci liy soññi nit ñi ci julli, rawatina ak jullik mbooloo, rawatina ak tamit jullik fajar wala jullik gee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñi nga xam ne dañuy nelaw fajar ci jamono yuy julli, yéene woon naa yebal ay góor ñu dem fekk leen ci seen kër ya, lakk seen néeg ya ci seen kaw. Yonent bi ne ku julli gee ca jàkka ja, mel nga ni julli nga genn wàllu guddi gi ba mu jeex. Soo jógee dem julli ji fajar nag, mel na ni julli nga guddi gi yépp ba mu jeex. Mu ne bu xam ku xamoon yiw wa ca nekk, boo cay dem di raam sax, di baf ngu sax, danga dem. Ñàkk a julli gee Wóorul, rawatina ak ñàkk koo jullee ca jàkka ja ak fajar. Kon nañ ci góorgóorlu. Am na ku nettali ku ñuy wax Ubaydullahi Omar Alqawaariri, kenn ci borom xam-xami Basra yi la. Mu wax ne man day julli gee daanu ma faat mukk ci mbooloo, waaye am na benn bis nag ma am gan gu ma fonk, nekk ci teral ko, yëgumaa yëg rek ndeke waa jàkka ja julli nañ. Ma gaaw dem fekk bàyyi si tëj na jàkka ja. Waxin la, bàyyi si mooy ubbi jàkka ji, moo koy tëj. Seen bàyyi si ma tëj na jàkka ja. Mu ne mu topp jàkkaay Basra yi di wër jàkka ju mu dem rek fekk bàyyi si tëj na. Ah, mu am lu ko métti, mu ne waaye nag ba léegi rëccagul ma, ndax yonent bi waxoon na ne ku julli ca mbooloo ma ëppee nga yool, ëppee nga daraja ku julli moom kenn 26 yoon. Kon nag naa baamu suma gee gi man 26 yoon. Dal di julli gee, julliwaat ko 26 yoon ngir dabu mbooloo ma. Waaye mu tëdd gént ànd ak ay nit ñu war fas ñuy course. Fasam wi am na doole lool, fas yee ëppuñ ko doole, waaye mu dawal dawal gaa yi di ko gën di raw. Am kenn ku ko geestu ne ko defal ndànk, bul rey sa bopp reyaale saw fas, ñun mënoo ñoo jot. Mu ne ko lu tax mënuma leen di jot? Dàqu leen maay dawal te ëpp leen ma fas. Mu ne ko ñun dañoo julli gee ca jàkka ja, te yow sa kër nga ko jullee, ak donte baamu nga ko 26 yoon mënoo ñoo dab. Kon gee gu ñu baamu 26 yoon ca kër ga, gee gu ñu julli benn yoon ca jàkka ja ko gën. Kon nañ foog ko jàkka ji. Ndaw luy liggéey nag manta wax ne fuñ noddee ca jàkka ja mu dem, waaye nag koo ci xam ne Yàlla baaxee na la nga jege jàkk, bàyyi la ngay liggéey dem ca jàkka ji julli delluwaat ca yàqut liggéey, daf koy gën a barkeel. Koo ci xam ne jege woo jàkk ci sab liggéeyukaay, del dem fajar balaa ngay xëy, tey dem gee boo wàccee. Boo ko saxalee nag ba nga xam ne ni Yàlla dogal na nga noppalu noppalu mag, bu la Yàlla mayee fan wa nga saxal, ndax nag fan moom kenn mënu koo assuré, te fi mu ne jamono doy na waar lool. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, te xiir ñu ci julli, te ragal loonu faat ko wala sàggane ko. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.